Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Laaj dama ko jaarale ci yéen ñi fi teew rek, waaye maa ngi koy jàllale ci l'ensemble du peuple sénégalais, rawatina yéen la jeunesse. Tey ñi fi nekk échan ñi fi nekk nii, tubaarkàlla macha Allah, ñëpp xam nañ ni ndaje bu mel nii bët musu koo gis Ndakaaru. Waaye dama ne ñi fi nekk nu ñu bëri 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 bëri, benn échantillon bu ndaw lañu ci les millions de Sénégalais. May laaj nag, laaj leen ko, laaj ko Sénégalais yi ànd ak ñun ñëpp te nekk fépp ci Sénégal ak ci bitim réew, ndax pare ngeen pour xeex? Xam nga su ma gisee, su ngeen gisee ma laaj, su ngeen gisee ma laaj laaj bi, dama bëgg ngeen xam ni bii baa xeex bi suñ ko tàmbalee amatul dellu gannaaw te du jeex lu dul Macky Sall abal nañu. Moo tax bu dee parewu leen, da ngeen ñu naan parewuñu, ñu teel a teg mbir yi, bàyyi Macky Sall mu def li muy def. Waaye bu dee pare ngeen, man ak yéen a ci yem, suñu bakkan nañ ko tayle. Gis ngeen fii amatul luñ fiy dissertation ci Macky Sall. Macky Sall respecté wul Sénégalais, faalewul Sénégalais. Macky Sall du gor, Macky Sall du naxante moo ko fi jële. Amul kenn Sénégal, du kilifa diine, du mouvement citoyen, du parti politique, du mag du ndaw, amul kenn ku Macky Sall respecté, faalewul kenn. Bëgg-bëggam moom ak soxnaam ak i doomam ak ñi ànd ak moom, loolu rek la xam. Jàpp ne ni keneen ku dul kooku, ku mu mun a tër la, rendi la, fees la, jaay yàpp ba wala mu séddoo ko moom njabootam, toog jàpp njàmburam. Moo tax ku mel noonu, yàgg naa leen ko wax, rapport de force la Macky Sall xam. Bu ñu xeexul ak Macky Sall, ñun ñii ñëpp Macky Sall dina jaar suñu kaw. Moo tax nag bu dee pare ngeen pour xeex bi, na ngeen xam ni bii paa buñ ko dooree amul taamoor, amul dellu gannaaw. Te xeex bi nag ay niveau la, ay degré la. Premier degré bi, xam nga men booy mooy ban? Mooy dem leen bindu ji ci liste électorale yi, parce que tappale yi muy def yépp pour bañ ndaw ñi dem bindu ci liste yi la. Nee na un mois la koy def, waaye boo calculer ba ci biir matul sax 24 jours, ndax boo génnee dimanche yi, génne fête yi, matul sax 24 jours. Moo tax bu leen toog ba dernier moment ngeen di jóg. Bu ñu nee ubbi nañ ko suba, dama bëgg fépp fu ñuy bindoo mu ñuul kukk ak ay nit, ndaw ñi fees fa dell dem bindu ji. Mooy premier degré xeex bi. Deuxième degré xeex bi mooy Macky Sall nee na am na ñoo xam ne duñu doon candidat fii en 2024. Nii candidat la, waaye sama mag ji toog di Khalifa Sall, Macky Sall jaayoon na ko doole 2019, nekkul candidat. May leen Khalifa Sall day doon candidat, parce que dootuñu nangul Macky Sall muy tànn kan mooy dem élection ak ku dul dem. Macky Sall nee na te yaakaaru lu dul justice. Magistrat yi, moo waxaat leen ko, magistrat yi moytu leen seen bopp, parce que réalité politique Yàlla def ko, ay millions de Sénégalais topp ci. Yow benn magistrat nga ne maay dem toog sama kër Moo xam Macky Sall dalaa jox xaalis wala dalaa jox promotion wala dalaa xoqatal, nga ne man maay tere kii nekk may candidat. Bu kooku nekkul candidat it, yow sa nekk ci réew mi dina jafe. Bu newul candidat, sa nekk ci réew mi dina jafe. Magistrat yi moomu leen Sénégal, kenn du fi nekk naa leen ragal leen Yàlla, parce que xamu leen ko, seen yoon newu ci. Waaye comme nag da ngeen di jaay ni soo waxee ñu ne force restera à la loi, la loi est la loi du peuple que vous êtes. Donc force restera au peuple sénégalais. Man de naa leen wax, man Ousmane Sonko damaa décidé xeex. Lu xeex bi laaj rek dinaa ko def, lu mu laaj dinaa ko def. Xam ngeen président Khalifa Sall, bi mu tollee fi ma tolloon, dafa bëggoon a won Sénégalais ni moom homme d'état la, bëggoon Sénégalais ni moom républicain la, bëggoon Sénégalais ni moom dafa gëm institution yi. Ñu taxañ ko, laxas ko, justice jaay ko doole, ñu tere ko mu nekk candidat. Moo tax ma ne leen man institution Macky Sall faalewuma ko, république Macky Sall faalewuma ko, justice Macky Sall faalewuma ko, parce que ñoom ñooy les hors la loi dans ce pays. Ñoom ñooy les hors la loi. Ñoom ñooy jël la loi, jël les institutions, jël la république, mettre ko au service d'un parti politique, d'une famille et d'une personne. Moo tax farata la ñu xeex ñooñu ak xeex bi lu mu laaj ñu jàmmarloog ñoom, farata la. Moo tax ma ne leen sama discours du weesu loolu de. Les hypocrites yi toog fële naan nitu fitna lañu, j'assume man, je l'assume, je l'assume ba fu mu yem. Ndax ku fi seetaan, gis nga ku fi seetaan ba ñu def la li ñu lay def ba pare, ñi ñëw di la jaay ay naan ñoom ñooy les républicains di la jox conseil, fi ñu toog la ñuy toog naan ndeysaan, prison sax duñ la fa seet si. Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis, sàcc ñu xaalisu réew mi joxe ko, digguñu nit ñi lu amut, waaye dañoo bokk ak yéen ay xalaat ci li war a defar réew mi, jële fi nger ak sàcc xaalis, jële fi nooteel gi nga xam ne noot nañ ko Sénégal, toog ja mbumu jaam gi, delloo si alal réew mi ci réew mi, séddale ko ci séddale bu maandu. Lii lenn la ci suñu projet bi ñu boole ñun ñëpp, ñu koy xeex. Biñ koy door matuñu woon 10 nit, di waxtaan ak Sénégalais yi, ngeen koy gëm ba tey mu egg nii nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ne bu ñu demee 2024, gannaaw Yàlla kenn mënuñu tere jël réew mi. Macky Sall ak quelques magistrats ne ñoom ñoo am fitu ne li ëpp ci askanu Sénégal li ñu bëgg, ñoom dinañ ko tere. Moo tax ma ne leen Macky Sall fi mu toll nii ci ñett la yaakaar. Mi ngi yaakaar ci ay milices, jël na ay nit, ñun xam nañu ñan ñooy recruter milices yi, xam nañ fi ñu dëkk, yor nañu seeni information. Yéen jeunes yi laay wax, bis bu milice génnee song fi ay nit, fu ñu munti nekk fekk leen foofu, ba ci seen biir kër fekk leen foofu. Te li gën a yéeme, les forces de défense et de sécurité xam nañ milice yi de. Am na milice yoo xam ne ñu ngi ci biir police bi te kenn du leen jàpp. Ñun bi ñuy wax gatsa gatsa, police ak gendarmerie taxul ñu wax ko de. Waa APR laay wax, si vous avez quelque chose entre les jambes, bàyyi leen police fële, ngeen bàyyi gendarmerie fële, Ngeen génn jàkkaarloog ñun. APR laa wax de, ñun xeexuñu, ñun yoruñu armée, yoruñu ay ngàndaay, songantewuñu ak police ak gendarmerie. Lu dul ñu war a def suñu manifestation, police ne du fi amee, ñu ne dina fi amee, ñu def li ñu war a def. Mais su weesoo loolu, ñun bi ñuy wax gatsa gatsa, xam nga ñan la ñuy wax? C'est poltron de l'APR, sàcc xaalisu réew mi, dem di fay ay milices, foog ni loolu mun na leen sauver. Yàlla xam na ni bu police jóge woon fii, gendarmerie jóge fi, ñoom ñëpp ñu génn réew mi. Dama ne réew dafay torlu à des moments historiques. Moment historique boobu la ñu toll. Dafa am moment yoo xam ne le peuple doit prendre son destin en main. Yeneen réew yi ko def gënuñu ñu, gënuñu ñu. Wallahi, yéen laa koy wax, la jeunesse, 2024 ñu soppi réew mi. 2024 changement commencé fi ba faw. 2024 yorin gu ñaaw gi ñu yor réew mi jóge fi définitivement. Loolu nag lañ leen bëgg a xañ. Est-ce que di ngeen ko nangu? Moo tax ma ne leen le 14, le 15, le 16, autorisation ou pas, ñun ak Macky Sall ak justice am ak police am ak gendarmerie am fii ci réew mi. Police laay waxal ak gendarmerie, ñoom xam nañu ñan ñooy les milices, ñemewuñ leen jàpp. Te pourtant léegi balaa ñuy commencer meeting bi, jàpp nañu Kaba bii dëkk fii Parcelles Assainies, police jël si na ko, mi ngi commissariat central. Suba ñu xëy ne terrorisme lañ ko attaqué. Ñu ngay wër seen renseignement généraux naan dañoo jëlee ay nit Casamance andi leen fii. Ñii nekk fii yëpp waa Ndakaaru lañu. Waa Casamance ña ngay manifester Casamance, waa Mbacké dinañ manifester Mbacké, waa Ndar dinañ manifester Ndar. Kenn importé wu fi ay nit. Macky Sall nag, li ma koy wax du bëri, dafa jeexal tak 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 tak. Ñaar moo am, Barthélemy wax na ko, na rafetal demam ni Ablaye Wade demee woon, Abdou Diouf demee ko, mu dem bàyyi ñoog suñu réew ci jàmm. Defu ko nag. Ah, Cheikh Tidiane yi wax, Cheikh Tidiane yi wax na ko de, demam dina ñaaw lool lool lool, dina ñaaw lool. May lancer nag un appel à nos forces de défense et de sécurité. Ñun li ñu gën a am, li gën a sacré ci Sénégal mooy armée sénégalaise. L'armée sénégalaise moom la sénégalais bëgg. Kenn ku ne ci ñun bëggoon na nekk soldat. Kenn ku ne ci ñun bëggoon na nekk soldat. Ñenn ñi jot nañ koo nekk comme Déthié Fall. Ñun ñii essayé nañu concourir sax bëggoon nekk soldat, parce que amul lu gën a jekk joxe sa bakkan ngir sa réew. Armée sénégalaise boobu yàgg naa sauver Sénégal. Yéen a ngi fàttaliku mai 68, professeur Ablaye Bathily mu ngi ñuy fàttali lettre bi nga xam ne général Jean Alfred Diallo moo ko bindoon président Senghor, ne ko l'armée ne te laissera jamais marcher sur le peuple, te lii ak lii ak lii na nga ko bàyyi, lii ak lii ak lii ak lii na nga ko def. Loolu mooy l'armée sénégalaise. Armée boobu mooy le salut du Sénégal. À cette armée là, ma ne leen, bu ngeen nekkee dans les tranchées en Casamance ou partout dans le monde, nekkalu leen fa Macky Sall, peuple sénégalais ngeen fa nekkal. Président dem na, président ñëw, l'armée demeure. C'est une armée républicaine, c'est une armée du peuple sénégalais. Bu dee fi ñu jëm, Macky Sall ba gën a def li mu def, nous demandons à l'armée de jouer son rôle comme ni ko mës a jouer. Te xam nañu nag li xewa, ndax Macky Sall li muy bëgg a def ci biir armée bi, depuis quand Aide de camp, aide de camp kañ la musa doon général ci armée bi? Aide de camp au président de la République. Jël benn aide de camp, général Sélé Mbaye sa Sélé, bu ko teg ci kaw CEMGA bi nga xam ne sax moo jiite armée bi, parce que rek am na lu mu bëgg te suñu armée républicaine bi du ko musa nangu. Je dis à l'armée, vous avez le soutien du peuple sénégalais. Restez une armée républicaine, restez auprès de cette jeunesse, restez auprès de ces femmes, restez auprès de ces personnes âgées. Le Sénégal vaut plus et vaut mieux que Macky Sall. Gendarmerie nationale, maa ngi leen di ñaan ñu delloo ci seen xel. Fi mu ne nii, ku dem cité Kër Góor gi, ni ma toog fii rek, xam naa ni lu ëpp 1000 gendarme ñu ngi ko yóbbu cité Kër Góor gi. Nañu delloo ci seen xel. Ñun gendarmerie mënuñoo tere egg fi ñuy egg, police mënuñoo tegg egg fi ñuy egg, parce que le peuple sénégalais est le seul souverain te kenn mënu koo tere yegg. Nañu bàyyi di essayer topp Macky Sall dans son aventure sans lendemain. Le Sénégal vaut 100 fois mieux et plus que Macky Sall et son petit groupuscule. La gendarmerie n'a qu'à rester une gendarmerie républicaine. La police n'a qu'à rester une police d'État. Dañu bàyyi seen tappale yi ñu nekkee nii. Kon mbokk yi, jamono di jamono discours yu bëri. Le 14 def nañ suñu meeting, newoon nañ leen dinañ ko def ci nii wala ci nële. Le 15, manifestation sur tout le territoire national. Le 16, manifestation sur tout le territoire national. Te ma teel leen dànkaafu nag, ñoom kenn du ma tànnal man ban yoon lay jaar. Loolu buñ ko dugal ci seen bopp. Fu ma neex lay jaar ci Ndakaaru, nu ma neexee lay daagoo, dootuma ko nangu. Te le 16 nag, c'est une audience publique. Bu leen kenn imposé ne leen yéen amu leen droit dem tribunal. Ñi fi teew ñëpp nañu dem tribunal. Audience publique la, kenn amul droit ne nit ñi duñu dem. Moo wax nag ni le 16 mënuñu juger lii de, parce que paraparxe bi ñuy def jaru ko. Récuser nañu juge bi, parce que juge bi mbokk la ci ñoom, xarit la ci ñoom. Li tax ñu tànn ko xam nañ ko. Juge bi mënul juger dossier bi. Samay avocat récuser nañ ko, na teg dossier bi, ñu désigner beneen juge bu objectif. Le 16, mbokk yi, yéen ñëpp na ngeen teel a xëy, ñun ñëpp ñu ànd daagu dem tribunal.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.